Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama gis benn vidéo léegi léegi, Serigne Khadim Ndiaye Rachid mu def ko, mu nekk vidéo bu ama am solo, mu ci doon leeral benn tomb bi nga xamante ni yàgg naa ko fee leeral. Loolu mooy lan? Mooy wax bi siiw bi nga xamante ni sénégalais yi dañuy wax naan Yàlla moom kenn mënul natt ay mbiram, moom su ko neexee mën nga koo jaamu ba xëy dee mu tàbbal la safara, kenn mënu ci dara. Su ko neexee nga nekk di ko moy ba xëy dee mu tàbbal la àjjana. Loolu dañ koy dégg, loolu xalaatu seytaane la. Képp ku koy wax jàngoo Alxuraan, jàngoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal yow da ngay tuumaal Yàlla, da ngay tuumaal Yàlla ci ñàkk maandu. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala naka lay sante jaam ñi pour ñu jaamu ko? Am ñoo xamante dañ cey taxaw guddeeg bëccëg. Moo tax Yàlla wax na ko: Amman huwa qaanitun, amman huwa qaanitun ana al leyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al axira wa yarju rahmata rabbik qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Yàlla mu ne ndax daf lay laaj, laaj bi pour xamal la, ndax laaj dafa bëri façon. Yàlla mu ne amman huwa qaanitun ana al leyli, mu ne moo ndax dina yem koo xamante ni guddi day julli, guddi day julli dafa yaatu, mën na nekk ci guddi gi mu julli ñaari ràkk wala ñeenti ràkk xiyaamu layli, wala gée sax dañ ko boole ci julli guddi yi. Naka noonu bëccëg, mu ne koo xam ne day julli guddi ak bëccëg, mën nga ne di julli farata yi wala boole ci naafila yi wala di julli farata yi rek. Léegi kooku noonu mu koy def, di ko def giiru dundam, di ko def léegi ba pare nag di yaakaar Yàlla fay ko ci keroog àllaaxira ay tiyaaba. Yàlla mu ne ndax dina yem ki xam ak ku xamul? Kii dafa xam ne julli moo ko war, mu def ko, bàyyiwu ci dara. Keneen ki xam ne, keneen ki moom jàpp ne waru ko, defu ko. Léegi ñu ñëw keroog yowmal xiyaam, Yàlla boole leen, yemale leen. Yow loolu est-ce que di nga ko def? Doomu aadama yi seen jëm bopp, da ngay gis koo xamante ne day nekkandoog moroomam ci benn société, moom mu respecté liggéey bi, di def lépp lu ko war, di xëy heure, di wàcc heure, def lépp lu ko war. Léegi am keneen koo xamante ne moom deful loolu, xëyul heure, wàccul heure, di daw nangam nangam yu demee noonu. Ndax ñoom ñaar bu ñuy am privilège dinañ yem? Du ñu yem, du ñu yem. Léeg-léeg sax nga gis koo xamante ne day kaas, ñu fay ko exemple, boole koog moroom mi nga xamante ni dafa tayaloon ci liggéey, mu ne xoolal kii di kaas loolu noonu, lan moo tax ñu yemale ñu te man maa ko gën a ëpp njëriñ, maa ngi xëy si nangam, maa ngi def nangam, maa ngi def nangam. Léegi yéen seen àdduna bëggoo leen ko ci, doo leen ko ci def, ba pare ngeen bëgg doxee noonu àllaaxira. Loolu day wuuteeg da ngeen di jàpp ne kon Yàlla maanduwul. Yàlla ne jaamu ma, boo ma jaamoo ba dee ma fay la àjjana, boo ma moyee ba dee ma fay la safara. Léegi ngeen bëgg ki jaamu Yàlla, Yàlla bu ko neexee dem dugal ko safara. Yàlla du doxee noonu, Yàlla du doxee noonu. Yàlla digeem dëgg la, lépp lum la dig xamal ne defal lam la sant rek, waaye diggi moom du jaas, day am. Kon loolu waxu caaxaan la, loolu waxu caaxaan la. Kuy jaamu Yàlla jàppal ne yow àjjana nga jëm. Kuy moy Yàlla subxanahu wa taala xamal ne boo ci dee te tuuboo ko safara nga jëm. Ñun ñëpp ñoo ci bokk yem nag, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ñëpp, amul kii, amul kaa, amul kële, amul kee, ñëpp. Kon lan lañu war a def? Mooy jaamu Yàlla. Su ko defee Yàlla sukkandiku si suñu jaamu Yàlla dugal ñu àjjana. Ndax nit ñi bu ñu duggee àjjana lan lañ leen di wax? Jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Lii de ñoo leen ko fayee ci lan?
Ca la ngeen doon jëf, ci sababu li ngeen doon jëf fii ci àdduna. Ku dugg àjjana, loolu lañ lay wax, jazaan bi ma kaanu yaamal, lii ñoo la ko fayee ci li nga doon jëf. Nekk noonu tam waa safara tamit, waa safara tamit lañu lànkoon bañu topp ndigalu Yàlla, di def tere Yàlla yi. Loolu moom moo sabab ñu dugal leen foofu. Loolu moo sabab ñu dugal leen foofu. Ndax waa safara ñu ngi leen di laaj ñeneen: maa salakakum fi saxar, yéen lan moo leen saxloo ci biir safara bi ñuy wax saxar? Ñoom ñoo tontu seen bopp de: xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekk ñu woon doon julli. Gis nga ko. Beneen bi tamit nga déggaale ci ñun ñi may Yàlla, surtout Baay Faal, dañuy wax naan am na benn terme bu ñuy faral di wax, di wane julli du dugal kenn àjjana. Nee na doo gis ci alxuraan fenn fu Yàlla waxee ne julli day dugal nit àjjana. Loolu caaxaan la, ñàkk a jàng alxuraan la. Yéen gëmoo leen alxuraan, bu leen ñu sonal ak alxuraan, gëmoo leen ko. Yàlla lan la wax ci sóoratul mu'minuun, ci saar yu ci ay yu ci jiitu? Dafa wax ne qad aflaxal mu'minuun, texe ñeel na ñu ma gëm. Mu mel ni da nga ne Yàlla ñooñu ñooy ñan? Ndax bëgg ngaa xam ñi gëm Yàlla, ndax dafa am ay charte. Yàlla ne xad aflaxal mu'minuun, texe ñeel na ñi ma gëm. Mu ne alladina hum fi salaatihim xaasi'uun, mooy ñi nga xamante ni seeni julli dañ ciy toroxlu. Allahu akbar. Xanaa li leerut? Texe ñeel na ñi ma gëm. Nga ne mel ni da nga ne Yàlla ñan ñooy ñi la gëm? Mu ne mooy gaa yi nga xamante dañuy julli ba pare di ci toroxlu. Kon ku julliwul nag bokkoo ci. Ku julli da ngay texe. Kon yoonu àjjana leer na, yoonu safara leer na. Imma shakiran, imma kafura, imma nga topp yoon wi wala nga weddi rek. Kon loolu sénégalais yi di wax naan nit ki mën naa dee ba dem ba jaamu Yàlla ba dee, Yàlla dugal ko safara, loolu caaxaan la. Loolu da ngeen di wax ne Yàlla kon maanduwul, te Yàlla moom moo gën a maandu. Mu ne fa may yaamal misqaala zarratin xayran yara, ku def lu baax lu tolloog atome wala lu ndaw dina la ko fay. Waaw, mais boo dëkkee ci def lu baax, bu la koy fay foo jëm? Àjjana nga jëm. Kon naka la lay yóbboo safara? Mu ne wa may yaamal misqaala zarratin charran yara, ku def lu bon lu tolloog atome dana la ko fay. Waa léegi boo dëkkee ci def lu bon, léegi nag loo bëgg ñu jël dugal la àjjana? Loolu moom mooy ñàkk a maandu. Loolu doomu aadama moo ko def. Yàlla dafa maandu, Yàlla dafa maandu, Yàlla du tooñ. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, loolu la Yàlla wax. Yàlla neen du ma tooñ sama jaam. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, Yàlla nee na man du ma tooñ sama jaam. Déedéet, ma dig la jaamu ma, nga jaamu ma ba dee, ma ñëw tàbbal la safara. Ma dig la wax, ma wax la pour nga jaamu ma, jaamu woo ma ba xëy dee, ma dugal la àjjana boole la ak ñi nga xamante ni ñoo ma doon jaamu. Loolu du maandute. Bokki nañu ragal Yàlla. Sénégalais yi, man sénégalais yi jaaxal nañ ma. Seytaane moom moo leen di wax yu ay wax. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim, li Yàlla di wax noonu wallahi dëgg la. Yàlla nee na seytaane de moom mooy wax yu ay gaawam. Fa loo wax ñu indi yeneen wax yoo xamante ni waxu seytaane dong la. Moo tax Yàlla wax na ko: wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Allahu akbar. Mu ne seytaane yi ñoom ñooy wax yu ay gaayam ngiree ñuy weranteeg yéen, li yujaadiluukum. Loo wax am na koo xamante ni leneen lay bind ci commentaire bi. Da ngay wax waxu Yàlla mu jub mu leer, mu bind leneen ci commentaire yi. Nga wax waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu leer mu jub, mu bind leneen ci commentaire yi. Beneen Yàlla, beneen ay Yàlla di wax naan aksara shay'in jadala, naka la ko waxee? Kaana insaanu aksara shay'in jadala. Yàlla ci Yàlla musal.